Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, waa diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp. Di am benn message bu may lancé waat comme ni ma ko defee woon démb rek. Xam naa après dina gën a yaatu sax buñ demee ba ubbi TikTok bi, jéem di sànni suñu xalaat. Sànniwuñ ko nag ngir di coow rek, dañoo bëgg nit ñi jariñu ci. Ma di leen indilaat thème bu ndaw, mooy ci problème mu Sénégal. Donc ma leen di ñaan yéen Sénégalais yi, ñu jóg dem wuti kayit, ndax wax ji faju ko quoi. Sénégal li ko defar mooy nit ñi am ay kayit, am kayit, ay documents yu mat. Bu fal jotee nga fal, bu folli jotee nga folli, mooy wax ji. Mais du caagi ni nekk ci réseau yi di wax. Ñu leen di lancer appel, yéen waa Sénégal ñëpp, jóg leen ngeen dem uti ji carte d'identité. Bu élection yi jubee, ngeen uti ji carte électeur, ngeen wote ji, bañ a tayel. Ngeen xool ki nga xamante ne mooy defar réew mi, ngeen fal ko, ndax Sénégal dafa laaj réew bu jaar yoon. Te guddi ñu tollu, Sénégal mi ngi gën di suuxu. Sénégal, réew yi ko tane woon rek ñoo ko dab. Xoolal Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ay jamono port sax amuñu ko, seen bagage fii la daan jóge. Tey parce que mën naa ne la booy seet raw nañu leen rek. Moo ko waral nag lu suñ njiit yu tële yi. Ñu leen di ñaan, jóg leen ngeen taxaw ci Sénégal, ngeen xool ki nga xamante ne intérêt Sénégal moo ko ñor, ñu fal ko, ndax Sénégal jëm kanam.